Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu Réew Mi FM 97.5, seen émission Pencum Réew Mi. Ñu dellu si waat ak yéen ci samedi bi muy am samedi bu jot 15h 16h, ngeen di sànd ak Abdou Khadre Seck. Mamadou Diaw Diallo moo nekk ci wàllu machine bi. Mbokk yi, tey ñu invité Gaoussou Koma. Moom nag moom mooy coordonnateur national parti bi di Faxas. Waaye nag ci élection locale yi moom candidat la ci Yëmbal Nord, mu bokk ci coalition Wallu Sénégal. Moom la ñu invité tey, fas yéene waxtaanee ak moom ci coalition Wallu Sénégal ak fi nga xam ne mooy Yëmbal Nord ak lépp loo xam ne jëm na ci actualité politique. Gaoussou Koma, Rewmi FM a ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Abdou Khadre, di la nuyu, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan yépp, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara teewu ko fii, lépp lu ñu fi fas yéene waxtaanee, Yàlla na jural njëriñ Sénégalais yi.
Jërëjëf Gaoussou Koma, yow nga bokk ci coalition Wallu Sénégal. Première question bi mooy Wallu Sénégal, nan nga intégré coalition boobu, ñu doog a wax ci wàllum élection yi.
Waaw, coalition boobu nu ma ko intégré, man dama nekk ci coalition bi ñuy wax coalition Jotna. Yàlla def coalition Jotna, ñu waxtaan ak waa Yewwi Askan Wi. Yewwi ak waa bi ñuy waxtaanee ak waa Yewwi ba la dernière minute jubóowuñu. Bi Yàlla defee nag jubóowuñu, finalement ñu mujjee waxtaan ak waa Wallu Sénégal. Yàlla nag def ñu déggoo ak waa Wallu ak waa PDS ak yeneen parti yëpp, ci lañ taxawalee lu ñuy wax Wallu Sénégal. Waa Yewwi nag, Yàlla dafa def dafa am koo xam ne sama xarit la, te Sénégalais yëpp xam nañ sama xarit la. Lu nekk def na ko pour man ma des ci Yewwi. Mu koy muy tudd le président Ousmane Sonko. Waaye man dama ne ko coalition bi fu mu jëm foofu laa jëm. Yàlla mujjee dogal ma des ci Wallu, ànd ak PDS, AJ PADS ak CRD bi, te wax dëgg Yàlla rëccuwuma ànd gi ma ànd ak ñoom.
Bu démb doon tey, di nga si dugg ba tey?
Waaw, jàpp naa ne bu démb doon tey sax du ma hésité, ndax du ma la ko nëbb, avant ma ci dugg hésité naa lu bari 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 bari, ndax amoon naa ay proposition yoo xam ne Yewwi, bu ma ñëwoon Yewwi du ma nekk di xëccoo. Yewwi dama doon ñëw rek, leeroon na ma ne commune bu Yëmbal Nord du ma fa yenn coono yi ma fa daj avant may ñi may jiital, bu ma àndoon ak Yewwi du ma fa fekk. Waaye li ci gënoon neex mooy dama doon ñoom dañ ma doon jiital tamit ci département bu Kër Massar bi, dama fa doon jiite. Waaye Yàlla dafa dogal ne li nga xam ne proposé woon nañ ma ko fële, te sama ngor, sama dignité ak gëm gi ma gëm esprit de groupe, Yàlla dafa def ne waa Wallu dañ ma joxaat lépp foofu. Tey booy xool au niveau communal, man maay candidat bi, waaye au niveau départemental aussi man maay tête de liste proportionnelle conseil départemental bu Kër Massar, ànd ci ak sama jigéen, di ko remercier au passage, l'honorable député Fatou Sow.
D'accord. Léegi Gaoussou Koma, dina ñëw ci Yëmbal Nord, ndax xam naa ne nekkul commune boo xam ne commune bu yomb lay doon si yow. Léegi ñu wax ci actualité politique bi, doog a ñëw ci élection locale yi. Njiitu réew mi di Macky Sall, fan yi dafa def benn sortie ci France 24 ak RFI. Moom daat nay wax nee na dàqul amnistie Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Yow en tant que homme politique, lan moo ci sa xalaat ci loolu?
Waaw, man li ma gis ci loolu mooy di rafetlu li mu wax, ndax Sénégal toll nañ fi nga xam ne dañoo war a apaiser climat politique bi. Lu tax ñu war ko apaiser mooy li fi xew le 3 mars, gis nañ ko, te jàpp naa ne 2024 élection yu nar a méttee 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 ci Sénégal.
2000
2024, élection présidentielle yi nar a ñëw. Donc yow bu fekkee ne en tant que chef de l'État, il a toutes les informations, moom xam na ne 2024 bu fekkee ne daf ko bëgg a def sans Karim ak Khalifa, dina métti métti loolu ci moom. Maintenant am na nag loo xam ne Non, bu boobaa tension sociale bi dina métti, bu boobaa réew mi xiiroo bi ak ŋaayo bi mën na métti, te bu boobaa moom mën na si ñàkk lu bare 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 bare, ndax boobaa day dem, il sera au front avec Ousmane Sonko.
Si moom.
Te it boobaa toute l'opposition dans son ensemble, que ce soit Karim, que ce soit Khalifa, ñëpp ils seront dans l'obligation de soutenir Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko jël réew mi, ñëpp xam nañ ne arrangé wul Macky Sall. Arrangé wul Macky Sall. Bon, ñu xam nañ ne mu demee boo lu tax arrange Ousmane Sonko jor réew mi arrangé wul Macky Sall, mooy que ne Macky Sall, depuis mu falu ba léegi, nee na Rapport yi nga xam ne corps de contrôle yi jox nañ ko dafa bari, te moom day xool yu muy génn ak yu mu dul génn. Ousmane Sonko bu ñëwee, loolu lépp dina ko leeral. Un deuxièmement, Sénégal ñëpp xam nañ ne scandale yi, surtout les scandales financiers, daf fi bari lool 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 ba jéggi dayoo. Loolu Ousmane Sonko bu ñëwee dina ko leeral. Donc ça n'arrangera pas Macky Sall. Bari na bari waaye loo xam ne dina poser problème bu fekkoon ne tey ku mel ne Ousmane Sonko dafa jël réew mi. Mais lii lépp, man li ma ci jàngaat mooy li ma waxoon jamono jële ci ginnaaw su sama benn émission, ma ne Sénégal, quel que soit président bi fi ñu nar a toog, tant que l'indépendance, li ñuy wax l'indépendance de la justice, tant que soppeekuwul, tant que demuñu ba ci dëkk toll foo xam ne président lu mu am am doole du mën a manipuler la justice à sa guise.
D'accord, mais li nga wax ni Gaoussou Koma, su ma la déggee, mooy yow kon Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom jot ci réew mi moo gën a arrangé Macky Sall. Même su ma la déggee sa argumentaire tamit, mooy ñooñu buñ fi ñëwoon tey, mën nañoo bañ a sulliwaat dossier yooyu.
Waaw, non, boo déggee ma ne la Khalifa Sall ak Karim Wade jot ci réew mi ñoo gën a yomb ci Macky Sall. Macky Sall xam na kan mooy Khalifa Sall. Macky Sall xam na Khalifa Sall fi muy egg ak fi mu dul egg. Maîtriser na les socialistes. Mais Macky Sall est un libéral, maîtriser na les libéraux.
Famille libérale.
Famille libérale bi, donc xam na leen. Par contre Ousmane Sonko dafa ñëw et c'est un jeune. Bu ñëwee, li mu nar a indi moom, Macky Sall xamu ko, les occidentaux xamuñu ko, les partenaires naturels du Sénégal xamuñu ko. Donc en ba pare, boo xoolee en géopolitique, képp koo xam ne day ñëw ku bees, surtout les investisseurs dañ koy xaw a ragal. Il faut que nga dugg ci appareil étatique, jéem a ko def nii, jéem a def ba gars yi xam kii ban façon la jëflante yow, duggante yow ci ay affaire pour mën la ñu meñ, ndax Afrique moo toll foofu. Mais li ma doon wax sànq nga dog ma mooy problème mu Sénégal, problème mu indépendance de la justice. Parce que tey bu ñu demee ba le président toog ba mu nekk mu naan naa amnistie kii, du ma amnistie kii, dinaa defaat réouverture des procès de diw ak diw ak diw, ça veut dire que y a un réel problème au Sénégal. Man dama yàgg wax ne gis nga, tant que jëluñu le parquet, les magistrats debout, ñi am seen indépendance totale, nga xam ne dootuñu nekkati sous la tutelle du ministère de la justice, ministère de la justice bi loolu ñu éliminer ko, nga xam ne tey les magistrats dootuñu amatu benn su benn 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 organe boo xam ne dina leen féete kaw lu dul Conseil supérieur de la magistrature. Te Conseil supérieur de la magistrature boobu, Macky Sall génn ci loxo, comme ce qui est en train de se faire et ce qui se fait dans tous les grands pays du monde. Nga xam ne yoon, justice mooy yor les leviers. Nga xam ne la séparation des pouvoirs, ni ko suñu constitution waxee, boobaa séparation totale des pouvoirs dafay am. Loolu tant que egguñu fa, président beneen bu mën a toog mën na def ay crimes financiers, jékki-jékki ne xaaral ma amnistie ñii pour def nii, pour def ay jeux de calcul, ay jeux politiques.
Mais Gaoussou Koma, mënuñoo ñàkk revenir aat ci li nga doon wax sànq ci mbiru kaawu Ousmane Sonko, Khalifa Sall et Karim Wade. Mais pourtant sénégalais ñoom dañu soxla koo xam ne tey bu ñëwee, lépp lu jëm ci wàllum scandale financier dañ koy leeral. Ku mel noonu la sénégalais yi soxla. Te yow su ma déggee ni nga waxee mooy mën naa bañ a leeree ci Karim Wade, mën naa bañ a leeree ci Khalifa Sall, mais bu dee Ousmane Sonko mën naa leeree ci moom. Est-ce que kon du ki sénégalais yi soxla mooy Ousmane Sonko?
Non, au fait dafa mel ni comprendre fi ma waxee. Fi ma waxee, waxuma ne Ousmane Sonko mën na ñëw changer. Dama ne la Macky Sall xam na kan mooy Khalifa Sall.
C'est-à-dire?
Liggéey na ak moom, xam na kooku fan la war a mën a yem, xam na kooku fan la warta mën a yem. Xam nga tey Abdou, sëñ Abdou Khadre, yow ñi nga xam ne ñoo nekk sa entreprise bi, ngay liggéey ak ñoom pendant des années, nga ànd ak ñoom, xool koo ci mën a jox suba sa entreprise mooy gën a yomb Gaoussou Koma bu jógee fële nga ñëw nga ñëw jox ko. Aujourd'hui Ousmane Sonko, politique bi muy def, ñëpp xam nañ ne nee na c'est un anti-système, c'est-à-dire il est beaucoup plus radical que les autres. Te sunu njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk, booy xool ñu bari si ñoom, li leen intéressé du dara lu dul protéger les arrières. Maintenant bu fekkee ne tu es le chef de l'État sortant, la première des choses à faire, c'est de protéger tes arrières. Te arrière am yooyu, bu ko leeroon ne ko Macky Sall, bu ko leeroon ne ko Ousmane Sonko dina nangu lu bari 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 mu teg ci loxoom, amaana coow li mën na bari bari. Xanaa xamu ne dama lay jox benn ay révélation fii nga xam ko. Macky Sall lu nekk def na ko pour jéem a waxtaan Ousmane Sonko.
Ah bon?
Lu leer laa la wax, te man xam naa ci lu baree bari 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 bari. Macky Sall lu nekk def na ko pour jéem a waxtaan ak Ousmane Sonko, pour jéem a xool naka lay waxtaanee moom, duggante moom, waaye Ousmane Sonko ci boppam moo bañ. Donc bu fekkee yow da nga jiite ab réew, Bëgg waxtaan ak sa benn opposition, c'est l'un des opposants les plus radicaux, nga bëgg nga gis na ne kooku waxtaan ak moom sax mënul nekk sa diggante moom, même par personne interposée, loolu mënta nekk. Loolu day tiitloo le chef de l'État. Ça veut pas dire aussi que ne Ousmane Sonko moo gën Karim ou bien Ousmane Sonko moo gën Khalifa. Non, non, mais ñoom Macky Sall, pour man, li tax mu bëgg a indi ñooñu mooy dafa bëgg a chambouler le jeu politique actuel.
Reconfiguration.
Reconfiguration bi la bëgg a tegaat, parce que fu mu nekk nii ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko, ak nga wax mu neex la mu naqar la, nga wax nga ñàkk a wax, Ousmane Sonko moo fi jiitu ci mooy chef naturellement chef de l'opposition. Mais man beneen analyse bi may def mooy man dama gëm na ne am na lu ma waxoon Ousmane Sonko bi muy dugg ci Yewwi. Man waxoon naa ko naka Yewwi du sa place, mais li ma gisee yëf yi di mu demee, les choses se confirment. Fu mu nekk nii nag, lu bari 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 mënuguma ko wax, damay bàyyi ba après les élections dinaa wax li ma war a mën a wax.
Da nga jàpp ne bis mën naa ñëw Khalifa Sall trahir Ousmane Sonko?
Parce que non, dafa am loo xam ne du lu ñuy wax léegi ci rajo, waaye Ousmane Sonko toog na, ma toog man ak moom ñu waxtaan ci, ndax nit la boo xam ne quand même am na fu ma teg te dina ma déglu, day déglu samay xalaat te dañuy waxtaan lu bare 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 ak fu mu mënta nekk, man ak moom du ñu réeroo ci waxtaan. Am na ay mbir yu ma ko waxoon, waaye mbir yooyu mu ngi doo mu ngi di ñëw. Gis nga, boo nekkee dans le champ politique sénégalais, dafa am lu ñuy wax réel politique, réalité politique, da nga koy xam. Idrissa Seck bi muy ànd ak Khalifa Sall naan ko amul problème, man maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa ginnaaw. Idrissa Seck, il savait pertinemment que ne 2019 Khalifa Sall du dem, du nekk candidat. Te ñun bi ñuy après la ñuy doog a xam ne ndakate Idrissa Seck xamoon na lépp, xamoon na ne Khalifa Sall du nekk candidat 2 ans ci ginnaaw, xam nga 3 ans ci ginnaaw, en 2020, en 2019.
Da ko Anticipé woon.
Da ko anticipé woon. C'est-à-dire loolu mooy ce qu'on appelle la réelle politique, la réalité politique. Maintenant loolu nag junj doy na borom, lu junj doy na borom xel. Après élection locale yi, bu soobee suñu borom, dinaa def plateau lu bari, parce que dafa am loo xam ne xeeñ na. Am na si leader yoo xam ne fi may waxee yow nii, des leaders de l'opposition, ñu ngi ci opposition bi, juboo nañ ak Macky Sall ba pare. Après élection yi, ils vont rejoindre Macky Sall.
D'accord, léegi benn question ci loolu pour ma revenir aat si, pour ñu doog a mën a jàll ci beneen. Léegi sànq bi ma la déggee, da nga wax ne Karim jël réew mi wala Khalifa Sall moo gën a arrangé Macky Sall, ndax Macky xam na fan la Karim di yem, xam na fan la Khalifa Sall di yem, te xamul fan la Ousmane Sonko di yem. Te jàpp na ne Ousmane Sonko tey bu jotee ci réew mi, lépp lu war a leer dina ko leeral. Mais pourtant Sénégalais yi li ñu soxla mooy ñi yoroon réew mi ëllëg, loxo yu mu mën di dem, kooku bañ a am état d'âme ci alalu réew mi niñ ko yore woon ngir mu leer. Mais foofu la kooku la Sénégalais soxla.
Waaw, mais xam nga tey am état d'âme ci alalu réew mi, c'est diamétralement opposé et très différent de la chasse aux sorcières. Man li may wax xam naa ko, c'est-à-dire nit ki mën na ñëw leeral li fi nekkoon lépp, teg ko ci noo xamee ne Non seulement même bu dul sax teg ci yoon dëgg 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 dëgg, waaye fexe ba Sénégal retrouver sa dignité, sa dignité d'antan.
Si yoon la.
C'est-à-dire mooy que ne fexe ba Sénégal di nga récupérer alal bi, tegaat réew mi ci raay, ba nga xam ne Sénégal demee du nekk ci ay coow loo xam ne jàpp kii sa genre règlement de compte bu méttee méttee.
Kon da nga jàpp ne bu dee Sonko mën naa def règlement de compte? Da nga jàpp ne bu dee Sonko mën naa def règlement de compte?
Dama ne la, on est en politique, te politique boo fa nekkee, surtout fi Macky Sall toll nii, dafa am lu ñuy wax protéger ses arrières. Macky Sall, il veut coûte que coûte, il va coûte que coûte protéger ses arrières. Est-ce que xam nga ne américains yi wax nañ ko ne ko affaire troisième mandat bi moom bu mu jëmati kaw?
Ah bon?
Waaw, loolu kay maa lay waxaat beneen mbir bu bees tax. Américains yi xamal nañ ko ne ko affaire troisième mandat yi bu mu jëmati kaw. Donc Macky Sall, troisième mandat moo la gën a xam ne pare na ci, dootu ci waxati, te mënatul dem troisième mandat. Léegi boo gisee lu tax mu soulever affaire amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall, il sait pertinemment que ne mënatul préparer fu mu nekk nii un dauphin. Techniquement, c'est impossible. Léegi ñaari mbir mooy am: wàññi doole Ousmane Sonko, éliminer ko politiquement.
C'est-à-dire yàq dossier.
Xaw ma après élection yi, man li ma ci war a wax dinaa ko ci wax. Fi mu jëm mooy jàkkaarloo Ousmane Sonko, éliminer ko politiquement, Dem ubbi yeneen front, jàkkaarloo ñeneen ñoo xam ne ci opposition bi. Boobaa Ousmane Sonko, il sera tout seul.
Mais est-ce que tamit jàppoo ne bu doon éliminer, jéem naa éliminer Ousmane Sonko, mën naa bàyyi Karim mu feex, bàyyi Khalifa mu feex, mais en même temps mën naa am négociation si ñaari cas yépp, Karim Wade wala Khalifa Sall négocier ak Macky Sall? Mais tamit est-ce que tamit jàppoo ne élection sans Ousmane Sonko dina yomb ci Sénégal?
Day yomb, élection sans Ousmane Sonko day yomb trop.
Mën naa nekk.
Non, ba pare day yomb sax, du jafe, parce que Ousmane Sonko dafa def ay erreur politique yu graaw, ndax dafa am loo xam ne électorat naturel li nga xam ne téye nga ko mu nekk un acquis. En 2019 ñun ñoo jàppale Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tey fi mu toll nii, Sénégal yëpp di ko coow, ñun dañ ci joué rôle bu bari bari. Man personnellement joué naa ci rôle bu bari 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 bari, te fu ma taxaw dama koy wax, te mën naa ko wax. Dugal naa ci samay millions, kenn joxuma ko. Dugal naa ci samay nit, dugal naa ci samay mbokk, defal naa ko campagne. Samay mbokk, samay waajuru bopp sax wër nañ dem ci àll bi, dem Casamance, dugg suñu mbokk yëpp defal ko campagne. Ma gis ku mel ne le président docteur Abdoulaye Niane ñàkk ci alalam bu baree baree bare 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 bare, rey boppam ngir Ousmane Sonko am lu mu am. Ma gis ku mel ni Bruno D'erneville, ñu ñoo doon jël avion, dugg, fay ay billets nit ñu bari bari bari. Fu Ousmane Sonko dem si Sénégal, ñu dem foofu. Man mii def naa ay tournée France, Italie, Canada, def naa Europe bi, Asie, def naa dëkk yu bari ci àdduna bi avec mes propres moyens pour campagne la Ousmane Sonko. Ñun waa jot na tey Ousmane bi ñuy ànd Ousmane Sonko, ñu bari bari dañ leen ne yéen da ngeen def kii amagul woon, amul woon sax le plus fort reste ngeen di ànd ak moom. Ñun dañ ko bañ, gëm ko, ànd ak moom ci ngor. Waaye bi mu demee ba taxaw ba am li mu bëgg, ba nga xam ne taxaw na dëgg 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 dëgg, lu mu def daa xëy xëy rek bañu. Ba fi may waxee yow nii, loolu kenn mënu ko justifier. Moom ci boppam, man laaj naa ko ko, laajati ko, laajati ko, waxuma ci dara lu leer. Te déglu ma rek, te waxuma ci dara loo xam ne c'est convaincant. Loolu pour man erreur politique la. Mais beneen erreur politique bi mu defaat mooy bi muy génn ci coalition jot na, dafa waxoon ne coalition jot na de, lu tax ma génn ci, pas moom, mais communiqué ñoom bi ñu def, joxe nañ seen raison, waaye dañoo joxe ay information comme quoi dafa am ñu nekk ci biir jot na ñoo xam ne dem nañu waxtaan ak Macky Sall. Loolu la ñu waxoon. Te ñu demoon waxtaan ak Macky Sall, moom xam na leen, Pierre Goudiaby Atepa la ak Boubacar Camara. Mais tey boo nee damay génn si jot na parce que dégg naa ñoom dañoo waxtaan ak Macky Sall, yow nga delluwaat ci ginnaaw dem ànd ak ñoo xam ne ñooñu ñu leer nañu ne am na ci yoo xam ne bëgguma ko wax, ndax ma ko waxee wax ji day doy waar. Waaye leer nañu ne moom leer na ko ne ko leer na ma ne am na si ñoo xam ne tey ñi ngi ci biir foofu.
Yewwi.
Yewwi, te moom leer na ko, leer na ma ne am na si ñoo xam ne ñi ngi ci biir Yewwi, ñooñu waxtaan nañu ak Macky, ndékki nañu ak Macky Sall, añ nañu ak Macky Sall, reer nañu ak Macky Sall. Am na si ñoo xam ne man mën naa la limal lu tax ay détails yu ndaw ñoo tax ba fi may waxee yow ni dugguñu, te moom xam na ko, moo ma ko gën a xam.
Kon Ousmane Sonko dafa jaxasoo ak ay ennemis.
Donc waaw, yow
Wala ay jegeñaale Macky Sall dañ ko infiltré Ousmane Sonko.
Bu baax a baax a baax.
Dañ ko infiltré.
Bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que mënoo woon xeex lii suba nga ànd ak ñoo xam ne nga xam ne moo xam ne moo tax ma ne la. Donc loolu rek boo ko defee, loolu politiquement yaa ngi rey sa bopp. Léegi suba ñi ngay àndal mooy ànd suppu kànja. Ànd suppu kànja mooy lan? Après ñoom, yow li nga amoon as néew dinañ ko tas, nga war a demaat bi liggéey beneen liggéey bu bees, le temps que ngay taxawaat pour mën a liggéeyaat pour amaat ak bi nga amoon, fekk na ne béy wéy na mbuus.
D'accord, léegi Gaoussou Koma, wax nga seen diggante ak Ousmane Sonko, yéen waa jot ni jot na ak ni ngeen ko jàppale woon ci élection présidentielle 2019. Mais tey dañu gis ne même yéen bi mu séparé woo ak yéen ci la événement mars yi am. Te bu boobaa, te booba amoon na ñoo xamante ni tey résister woon nañ ànd ak Ousmane Sonko. Est-ce que gisoo ne résistance boobu mën na wëy ëllëg bu jotoon ñu ne ko Ousmane Sonko doo bokk ci élection?
Waaw, mais xam nga résistance boobu résistance tappale la rek. Lu tax ma ne résistance tappale? Man problème mu mars yi, ñun waa jot na kenn gënuñu ci taxaw. Man bokk man Ousmane Sonko xam na li may wax, ndax ci rajo laay wax. Gëm naa ne ni ma ko taxawee taxaw ci fànn yépp, bariwul ñu ko ci taxawee ci ñu ko wër ñooñu ñëpp bariwul. Bu amee sax gisuma ko. Taxaw ko ci fànn yépp laa la wax, amul fànn gu ñu bàyyi. Taxaw nañ ko, yuuxul nañ ko, xeexal nañ ko, demal nañ ko fi ñu ko dem war a demal, waxal nañ ko fi ñu ko war a waxal, eggal nañ ko foo xam ne moom leer na ko mënu fa woon egg. Def ko yàlla tax ak sunu kóllëre tax ak sunu diggante tax. Donc bari na ñoo xam nga politique dafa garaaw. Gis nga gars yi, boo ànd ak ñoom ci ngay comprendre lu bari. Li war a xew fii ñaari at, ñoom xam nañ ko tey, calculer nañ ko ba xam fi ñu jëm. Dañu ñëw approché la tout en sachant que ne ñoom li tax ñiy ñëw affiché wu ak yow, photo wu ak yow, dox ak yow, xam nañ ko. Man situation bi xew nii, Wallahi azim, bi ma koy wax yenn Ousmane Sonko ak kilifa yenn kii war na mat 2 at ci rek.
Ban situation?
Non, ànd gi ñu ànd ak yenn gars yi ak ni mu demee, ni ñu ko mbëddee. Dama lay wax benn cas: Abass Fall bu Pastef, damay tudd tur Ousmane Sonko, Moustapha Sarré ak yeneen cadre Pastef. Xam nga rajo laa nekk, tur ay tur laa tudd. Da nga leen di laaj. Man bi ma leen di wax naan leen yéen électorat bi ngeen am Ndakaaru, Khalifa Sall dina ko nangu ci yéen, mu neex leen ci nii paa ci nale. Ñu ne ma non, loolu mënta nekk. Ma ne ko dina neex. Naka lay nekkee? Mooy leen Barthélémy Dias fan yii nii la leen def, teg na leen choc. Boobu waxaguñu sax ay waxi élection, mooy sa coow lu njëkk la, parce que j'avais vu venir. Bi ma gisee yenn paa yi, ci laa ko wax moom Ousmane Sonko, ma ne ko ñii fi ñu jëm mooy élection locale yi nar a ñëw.
Mooy déstabiliser ko.
Mooy élection locale yi di ñëw, nar a ñëw, dinañ la dugg duggante la, politique la, am la ñu bëgg suba ñu taxaw fële. Moo tax ma ne la am na ci loo xam ne dama koo wax ak Ousmane Sonko, wax ko ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci moom. Après élection présidentielle yi la lu bëri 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 du leer, ndax Sénégal dama jàpp ne ñun ndaw ñu ñoo ko mën a defar. Sénégal ay valeur ñoo ko mën a defar, pas ay politique politicienne. Te réew mi dafa bëri lool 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 politique tappale. Réew mi dafa bëri lool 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 ay deal. Réew mi dafa bëri lool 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 ay politique boo xam ne politique naxante la. C'est-à-dire Sénégal ñoru leen, avenir u Sénégal ñoru leen, ni réew mi di doxee ñoru leen, seeni intérêt crypto personnel kese moo leen fi bàyyi.
D'accord, léegi jërëjëf Gaoussou Koma. Yow nga bokk ci coalition Wallu Sénégal. Léegi coalition Wallu Sénégal, yéen am ngeen candidat au niveau de Dakar, Doudou Wade. Est-ce que njortu ngeen ne man ngeen a gagner ville de Dakar?
Waaw, njort nañ ko, am nañ ci yaakaar. Du yomb nag, du yomb, parce que Dakar am na nu mu configuré woo, te coalition Wallu Sénégal, PDS bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fa ëpp doole. Te booy xool élection yi passé, PDS demul woon Dakar pour mën a xam réellement lan la amoon pour mënoon posé wu. Mais Ndakaaru, électorat Ndakaaru ak électorat yeneen zones yi du benn. Dakar électorat bu complexe moo fi nekk, c'est-à-dire à tout moment mën nañ changer. Lu tax à tout moment mën nañ changer mooy bu dee Benno Bokk Yaakaar ñoom jaxasoo nañ, rajaxoo nañ, bu dee Yewwi Askan Wi, pour waa Ndakaaru mën a jiital Barthélémy Dias tamit mën na bañ a yomb, parce que Ndakaaru am na loo xam ne dañ koy soxla mooy maturité. Ndakaaru am na loo xam ne dañ koy soxla mooy koo xam ne leer na leen ne bu ñëwee mën na li ñu soxla ñoom mën na ko def. Te le président Doudou Wade, Sénégalais yépp xam nañ ci moom ak ndal, Sénégalais yépp xam nañ ci moom ak xam-xam, waaye Sénégalais yépp xam nañ ne le président Ablaye Wade ak Karim Wade ñoo nekk ci ginnaawam. Te bu dee lii développé Ndakaaru, gëwuma ne dans l'histoire politique du Sénégal li Ablaye Wade def Dakar nit def na ko te nit mënu ko faa def. Te gëwuma ne tey li Karim Wade jàppal bi mu nekkee ci nguur gi def Ndakaaru ànd ko son père le président Ablaye Wade, gëwuma ko. Donc moom, le seul fait que le président Ablaye Wade ak Karim Wade nekk ci ginnaaw Doudou Wade, man jàpp naa ne si Doudou Wade réussit à faire une très bonne communication, s'il réussit vraiment à faire une très bonne communication, il pourra avoir beaucoup de choses à Dakar.
D'accord.
Lépp mu teg ko ci bilan Ablaye Wade li mu fi def.
D'accord, jërëjëf Gaoussou Koma. Yéen a ngi déglu Rewmi FM, seen émission Pencum Réew Mi. Gaoussou Koma nag mu bokk ci coalition Wallu Sénégal, nekk candidat ci Yëmbal Nord. Mais Gaoussou, yow yaa ngi ci coalition Wallu Sénégal, te ku ko tudd sa xel dem ci Karim Wade. Ndax tey buñ ko amnistié woon, àdduna mënul soppi ba ngeen coalisé, ngeen ànd, comme da nga yor sa parti France?
Waaw, xam nga man damaa yor effectivement sama parti, mais sama parti dafa bokk ci benn coalition bu ñuy wax coalition Jotna. Te Jotna, ñun ak waa PDS am nañu yaakaar ànd ba 2024.
Ah bon?
Waaw, man de mos naa ñeneen ñi, ànd naa ñeneen ñi, mos naa ñu bari, waaye waa PDS bu ma gaa yi déggalee mën nañu ànd ak ñoom ànd gu sori. Lu tax ma wax loolu mooy PDS ay nit ñu xam politique ñoo fa nekk.
PDS ay nit yoo xam ne boo eggee si xëccoo ak ñoom nag, dinañ xëccoo xëccoo boo xam ne doo da nga naan waa ñii moom mooy loolu. Waaye bis bu la Yàlla defee ba nga gañe ba jiitu, di nga gis ay nit ñu démocrate. Moo tax maa ngi doog a comprendre la moo tax ñu ne ce sont des démocrates. Lu tax mooy man sama kaa laa jël dans la commune et dans le département. Est-ce que xam nga ne commune bu Yeumbeul Nord amul benn membre, amul benn responsable? Te pourtant am na ay responsable yoo xam ne ñoo ma fa gënoon siw, ñoo ma fa ëpp doole, ñoo ma ëpp moyen, ñoo ma ëpp lépp, nekk PDS nekk foofu. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale jàpp boo xam ne mal deytaani. Boo nefee boo demee tey au niveau départemental, ma nekk fa man ak sama sœur Fat Sow, mën naa ne lu baree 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 bari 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 dañoo delluwaat teg ko sama loxo. Lu ci bari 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 jiital ma ci lépp, respecté ma, déglul ma, déggal ma, ànd ak man ci ànd goo xam ne da lay leer na ñii ànd gi ñu ànd ak yow ànd bu sincère la, ñii ànd gi ñu ànd ak yow ànd ngor la. Loolu nag mooy politique, loolu mooy politique. Te ci loolu Sénégal ci loolu la ñuy xaar. Sénégal xaaruñu ñi ci ay xëccoo, Sénégal xaaruñu ci ay xiiroo, Sénégal xaaruñu ci ay guerre de positionnement. Maintenant ku nekk nag mën nga ut, ku nekk mën nga dem uti ji, ku nekk mën nga dem sàkku ji. Waaye PDS man de gëm naa ne bu ñu leen jàppalee, surtout le président Karim Wade ñëw, waxuma ne ñun de, waaye sénégalais yu baree baree bare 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 dina ñëw. Lu tax mooy sëñ Abdou Khadre, le président Ablaye Wade, waxuma la Sénégal waaye Afrique fi mu toll nii, ginnaaw Yàlla loxoom dugg na ci lu baree bari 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 bari. Le président Karim Wade, liy doxal réew, Yàlla def na sutural na ko, am na ko. Xam nga réew moo wax la benn affaire, lu koy doxal relation internationale mooy doxal réew. Bu la ci kenn nax, réew boo mënul dem ba ñi nga xam ne ñooy seen nawle sur l'international nawloo la, am fu ñu la teg, xam na ne yow mat nga li nga doon, ñu jox la ñi liggéey yow, réew moomu mën nga si am jàmm. Boo gisee lu tax suñu chef d'État yu bari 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 nasaraan yi duñu leen nawloo, mooy que ne à la base dañuy nekk ñoo xam ne ay doomu baadoola lañ, amuñu dara, yor réew mi commencé seen compte offshore yi ak bitim réew ni ñuy yëngatoo ak li nga xam ne mooy xaalis bi nga xam ne dañ koy sàcc day bari lool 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 lool. Loolu nasaraan yi duñu la respecté ci loolu. Tubaab ngir mu respecté la, ndax man mën naa ne 20 at yi yëpp ci ginnaaw yëpp maa ba tey ji ñoom laay liggéeyal, tubaab yi laay liggéeyal, waa bitim réew laay liggéeyal, donc dama leen xam bu baax a baax a baax.
Mais est-ce que Karim Wade am na avenir politique ba tey? Nga ne tubaab.
Ku muy respecté mooy koo xam ne ku intègre la, ku gëm boppam la. Waaw, je pense que l'avenir politique du Sénégal aujourd'hui est entre les mains de Karim Wade. Man fi ma toll nii, man loolu laa gëm.
Mais est-ce que yow bu la PDS, comme ni nga ko waxee sànq, Yëmbal Nord nga ñëw fekk fa ñoo xamante ni ay leader PDS lañ, est-ce que bu ñu la jàppale woon tey ba nga nekk maire bu Yeumbeul Nord, élection présidentielle ñëw, Karim Wade nekk candidat, est-ce que bu ñu la sollicité, ñeneen ñi tamit sollicité la, ñu dul PDS, boobaa lan mooy nekk sa taxawaay?
Man wax naa la ne ñun waa jot na, peut-être da nga ñoo xamagul, da nga ñoo côtoyé, waaye da nga ñuy laaj Ousmane Sonko. Ñun bu ñuy ànd ak yow, dañuy ànd ak yow ba jeex takk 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 takk. Am nañ mbooloo mi, am nañ appareil bi, te ku ñu duggalanteel di nga xam ne am nañ pa appareil bi, am nañ xam-xam bi. Waaye li ci gën a jafe li nit di am mooy am nañ ngor bi. Tey dañoo ànd ak PDS, ànd ak waa AJ/PADS, ànd ak waa CRD. Bul fàtte ne Mamadou Lamine Diallo mu ngi ci biir, le premier ministre Abdou Mbaye mu ngi ci biir, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci biir. Ñooñu ñu àndal, ñun du ñu nangu ñooñu ñu gën ñu gore. Te ñun dañoo fas yéene ànd ak waa PDS pour soppi réew mi fii ba 2024. Di ci profité di ñaanal le président Abdoulaye Wade, Yàlla nag fi Yàlla yàggal ba ci kanam kanam.
D'accord. Léegi Gaoussou Koma, au niveau de Yeumbeul Nord, nan ngay def ba gagné?
Waaw, Yeumbeul Nord, sëñ Abdou Khadre, man dafa am loo xam ne dama ko fa liggéey, mu ngi bëgg a yàgg. Moo tax fan yi gars yi naan waa ji fu mu nu mu jaar, nu mu jaar, nu mu jaar, parce que man dama yàgg liggéey ci wàllum social ci Yeumbeul Nord. Social bi ma ci doon liggéey, boolewu ma si ah coow lu bari. Démb rek, démb benn armeer la Yeumbeul Nord am. Armeer yooyu, lampe solaire yi fa nekk, ay lampe solaire yu mag a mag a mag a mag yu cher. Man maa jël sama propre xaalis, ma dugal ko foofu, ma defar ko. Li ma defar tey ci Yeumbeul Nord ci social, dimbali si jaam yi, jàpp nekk un acte de développement, jàppale mbootaay yi, former ay jigéen, jàppale ay ndaw ñu am bourse dem bitim réew, jàppale ay ndaw ci wàllum sport, tey ñi nekk ñoo xam ne ñi ngi teral seeni waajur, jàppale ay mag ñi. Loolu bi ma koy liggéey ak léegi du tey. Mais loolu boo ci boolee man li ma am, man sama électorat kese du caaxaan.
Boo ci boolee ak électorat PDS, te PDS ñëpp xam nañ ne PDS du lu ndaw à Yeumbeul Nord. Nga boole ci électorat AJ/PADS, AJ/PADS ñëpp xam nañ ne duñu kii. Nga boole ci électorat Un autre avenir avec Ndiayal Sall, sama xarit, sama doomu ndey, di ko nuyu. Nga xam ne Un autre Ndiayal Sall, ñooñu lu ñu yor du ay caaxaan. Nga boole ci électorat une partie de République des valeurs avec sama jigéen laal yoon Ndeye Fatou Diagne. Nga boole ci électorat société civile bi, nga xam ne ñëpp xam nañ ne Yëmbal électorat civile bi bokk na lu ci ëpp doole. Mais ñooñu ñëpp boo leen boolee ak mouvement yeex association yi nga xam ne bés bu set ñu ñëw, dama ne la ñun dañuy dóor. Beneen affaire bi dañuy
Influence Ablaye Wade, influence Karim Wade.
Waaw, non, beneen affaire bi ci doy, bi ci gën a doy waar mooy ñoom opposition bi dañoo def fan yi passé sondage, def seen i pexe, def seen i pexe. Sondage yooyu ñun midi lañ ko yëg. Balaa sondage yi jeex, dóor nañ leen dóor yi méttee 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 méttee.
Ñu ne ko doon def.
Opposition bi, gars yi dañu ko def au niveau de Yeumbeul Nord. Mais dama ne la man maa jël pee ci sondage yi. Benn ñaareel bi mooy tey boo xoolee Yeumbeul Nord, parti au pouvoir man la ñuy sànni xeer, man la ñuy xas suba ngoon guddi bëccëg, réseau yi.
Ñoom am nañ fa candidat.
Parti au pouvoir mooy maire, le maire sortant Daouda terrain, mooy waa ji jaay terrain Yëmbal bi yëpp, Daouda Ndiaye. Boo xoolee tey ba pare, li ma la fàtte wax mooy tey projet yi gën a ambitieux Yeumbeul Nord man maa ko fa indi, te boobu Daouda Ndiaye du ma bàyyi ma fenn.
Non, Benno Bokk Yaakaar, yow yaa leen war a attaquer, mais ñoom nan lañ lay attaquer?
Moom waaw, parce que foofu laa lay wax, man dama ne gars yi, man li ma jaaxal ma dafa mel ni man maay maire, le maire sortant, parce que man maa waroon attaquer, mais ñoom man ñoo may attaquer, man opposition bi di ma attaquer, c'est-à-dire man je suis la cible de tout le monde.
Opposition bi mooy ñan?
Opposition bi mooy Opposition bi laa bokk, mais tey boo déggee opposition bi mooy waa Yewwi, bu ñu xëyee suba ba ngoon jot man la ñuy attaqué, yeneen coalition de l'opposition bi man la ñuy attaqué, le parti au pouvoir man la ñuy attaqué.
Yow bokkoo ci opposition bi.
Lu ñu commencé wax dañ ne woy waa ji dëkk fii patati, bu ñëwee ba ci biir xam na ne man bi ma dëkkee foofu man na 15 at, sama doom, sama taaw fa la juddoo, te sama taaw Mame Diarra elle a 14 ans. Ñu dem ba ci biir ñu ne waa ji amu fi kër, gis na ne man ay kër sonalu ma, am naa ay këri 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 kër kër surtout foofu. Ñu dem ba ci biir ñu ne waa ji dafa jox 35 millions waa PDS jënd leen. Ñu dem ba ci biir xam na ne loolu taxawul. Ñu dem ba ci biir ñu ne waa ji kii franc-maçon la. Dem ba ci biir ñu ne waa ji de benn dóorkat la rek patati. Am na benn waay boo xam ne mat na 10 at yoraloon na waa ji 500 000. Waa jooju sax porté naa ko plainte, commandant gendarmerie bi woo na ko, mais dafa daw, kenn mënu ko gis, kenn mënu ko dégg. Te loolu dinaa ci waxaat. Ñu dem ba ci biir fu mu nekk nii, li ñuy wax barki démb, ñu ne dafa am koo xam ne jabaru jàmbur la, dama koo tooñ. Mais démb li ñu wax moo gën a garaaw. Nee nañ man Cheikh Béthio daf maa jox 1 milliard bi mu nekkee France avant muy gaañu pour ma jox ko sëñ Saliou. 1 milliard yooyu laa jël di ko séddale ci mbooloo mi. Léegi nee nañ man dama nekk di jënd population bi, alors que ne man xaalis sax du ma ko joxe.
Waaye léegi sos yooyu noonu, accusation yi pour lan la?
Waaw, accusé pour parce que dafa am Yëmbal li ñuy wax le foncier de Yëmbal. Affaire bu garaaw laa lay wax nii nag, loolu laa gënoon bëgg ñu dugg ci. Yëmbal dafa am suuf, suuf soosu Daouda Ndiaye, le maire de l'APR, le maire sortant, dafa oo tous les leaders de l'opposition doo man mii, propose ñu ay suuf, suuf yoo xam ne benn bu nekk 20 millions, bu la su joxee ñaar mbaa ñett, sëñ bi 60 millions la. Ñi jël jël, mais man moom jëluma, te am naa fitu taxaw ne jëluma ci, laaluma ci suuf si, samay loxo dafa set wecc, amul dara loo xam ne war nañ ma ko mën a taxalee.
Léegi loolu si jublu woon?
Léegi non, bi muy joxe suuf soosu dafa bëggoon taxal gars yi, day politique nag, dafa bëggoon fexe ba nga xam ne ñëpp bu ñu lekkee gars yi dinañ wax lépp ba mu des si suuf si. Suuf si amul benn leader booy dégg muy taxaw suuf si, muy wax si suuf si ko doon man. Même ñeneen ñi nga xam ne wax nañ ci fan yële passé, gars yi dañ leen ne mais yéen jarul ngeen di wax parce que mos ngeen. Léegi man kese maa am droit, man kese maa ciy wax si suuf si, parce que alalu Yëmbal, parce que yow man dama ne mënoo ne da ngay bëgg a jiite Yëmbal ba pare oto bi ngay dawal waa Yëmbal ñoo tax nga am ko, parce que suufu Yëmbal nga jël lañ la jox nga jaay ko, loo xam ne ci population yi waroon dem. Mënoo ne yow da ngaa bëgg, damaa bëgg a doxal Yëmbal ba pare li ngay dundee lépp daanaka waa Yëmbal loolu ko jox. Yow kooku bu ñu la joxee nooy développé? Yow mënoo développé sa bopp ba pare bëgg na da ngay développé Yëmbal. Loolu c'est incohérent. Ba tax na opposition bi nag am na si ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay nit yu baax lañ, ñun ñu am ay valeur lañ, ñu ngi ci opposition bi, samay xarit lañ, j'ai de bons rapports ak ñoom. Mais dam ñu baree baree bare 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 ci ñoom, suba ngoon guddee bëccëg man la ñu attaqué. Mais lu tax ñu may attaqué alors que man je suis pas le maire, je ne suis qu'un simple candidat, mais je dérange.
D'accord.
Je dérange et à tous les niveaux. Frère, benn jigéen Daouda Ndiaye, kooku jigéen lool sax, bokk naa ne bokk na ci ki ko gën a jigéen, daf ma woo ne ma léegi leer na ma nag ne élection yi yow yaay jël deuxième. Ma ne ko kuy jël premier? Mu ne Benno Bokk Yaakaar. Ma ne ko loolu boo ko waxee loolu leer na ma man léegi ne man maay jël élection yi. Lu tax maa koy jël? Parce que yéen moom dinaa leen dóor dóor yu métti, mais Am na ci loo xam ne bëgg naa tamit attirer ci attention waa Yëmbal, waa Kër Massar. Est-ce que xam nga ne carte d'identité yi ñu yoroon Kër Massar, département bu Kër Massar, dañoo jékki-jékki démb rek ñu indil ñu ay carte d'identité yu bees, ne képp kuy voté tey département bu Kër Massar, carte d'identité bu njëkk bi baaxatul. Donc ñun boo xoolee Yëmbal Nord, Kër Massar, presque 1 million de cartes d'électeurs war nañu ko récupérer fii ak 40 jours, même pas 40 jours. 1 million Yëmbal Nord, 50 000 cartes électeurs, mooy que ne suspicion de fraude am na. Ah, ñi ngi préparé pour sàcc élection yi à Kër dans le département de Kër Massar, ñi ngi préparé pour sàcc élection yi dans la commune de Yëmbal Nord. Parce que yow mënoo bàyyi ba à la veille ñi ne élection yi des na 45 jours, nga jékki-jékki nga ne képp koo xam ne da doon voté, carte bi mu daan voté baaxut, carte yu bees. Loolu nag ñun opposition bi duñ ko seetaan. Commencé naa au certains membres de l'opposition dinañ ci taxaw. Ñun waa Wallu Sénégal waxtaan nañ ci, réunion nañ ci, dinañ dem gisi ji préfet bi, nañ dem gisi ji les autorités locales, waxtaan ak ñoom, wax leen ne li ñu bëgg a def, tappale yi ñu bëgg a def, ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
D'accord. Léegi Gaoussou Koma, lu jëm ci cadre unitaire de l'islam, violence politique bi, yow lan mooy sa xalaat ci charte boobu ak violence politique bi?
Waaw, mais loolu dama koy rafetlu parce que man damaa bokk si ñi nga xam ne quand même violence, man ku ma xam-xam ne man violence dama koo xeex. Yow ma ci xeex ko ci Sénégal, dama koo xeex ci bitim réew, ci instance yu gën a mag ci wàllum sport. Bokk naa ci daanaka africain yi ñu jëloon ci àdduna bi pour xeex violence. Violence man musuma ko nangu tey, musuma ko nangu ëllëg. Maintenant cadre unitaire boobu, man je les comprends pas.
Lu tax?
Parce que yow boo bëggee wax ne nañu teg violence ci suuf, mais waxtaan la ak ndeyu mbi léegi. Violence Sénégal ku fi indi ku dul Macky Sall? Macky Sall kese moo fi indi violence. Amul keneen ku fi indi violence ku dul Macky Sall. Macky Sall naka la fi indee violence? Macky Sall tey mu ngi tëj ses adversaires politiques parce que ñooñu dañuy déranger. Dans un pays normal, ñëpp dañoo war a dem aux élections normalement. Macky Sall day def élections yi saa yu ko neexee, saa yu ko naqaree mu def élections yi. Violence weesuwul nga bàyyi ba à la veille des élections nga oo waa Kër Massar, ay mag, ay pa, ay ñoo xam ne xamuñu nu mu demee, nga ne leen da ngeen war a dem uti ji ay carte électeurs yu bees. Loolu ci violence la bokk. Violence bokkul ci nga jël fichier bi ba jusqu'à présent opposition bi amuñu accès ci fichier bi. Violence weesuwul sol. Violence weesuwul ci tey ay nit di def ay malversation yoo xam ne yu jéggi dayo la, yow doo leen téye. Violence weesul ci Sénégal nit ñi di souffrir, Sénégal nit ñi sonn, nit ñi xiif, nit ñi mar, yow amoo dara looy def lu dul de la politique politicienne. C'est-à-dire violence bi Macky Sall di exercer ci population bi, jàpp naa ne loolu lañ dem war a waxtaan ak Macky Sall ne ko hey, dañoo bëgg nag nga teggi sa tànk, nga oo opposition bi yëpp, oo kilifa diine yëpp, nga waxtaan ak ñoom. Ndax ñun sëñ Mountakha bi mu ñu oowee, bi muy woote di yónni sëñ Bassirou Proxaan, man bokk naa ci rare leader yi nekkoon ci salle boobu, ak Abdoul Mbaye, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak ñooñu. Waaye bi ñu ñëwee, li sëñ bi wax ñun dañ ko dégg te si saa yi lañ ko nangu. Loolu rek ça montre que ne ñun opposition bi pare nañ pour Sénégal am jàmm, parce que Sénégal am jàmm, ñun Sénégal lañ dëkk, mënuñu daw génn réew mi, mënuñu daw dem fenn, Sénégal lañ nekk, suñuy njaboot Sénégal la nekk. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, yor alal réew mi, am des biens un peu partout à travers le monde, ñoom ñoo war a lijjanti ba Sénégal am jàmm. Waaye violence bi pour man ñi si ñeneen beneen côté bi lañ war ñoo koy exercer, pas l'opposition.
Mais lu jëm ci ñetteelu mandat, kon foogoo Macky Sall def ko?
Non, d'après man information yi ma ci am, te information yi ma ci am du ay caaxaan. Macky Sall, waa bitim réew duñ ko seetaan, Afrique ñu duñ ko seetaan, te ñooñu sax sori nañ. Waaye maa la wax ne la yaa ngi fi, maa ngi fi. Bis bu Macky Sall waxee waxi troisième mandat, dinañ ko génn réew mi ci nii mbaa dinañ ko génn ci naaw. Gis nga Abdou Khadre, réew mi papay bàyyi kenn moomu ko, réew mi maami kenn moomu ko, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk moom. Macky Sall bu doonee lu mu doon, nekk lu mu nekk, sa barke la, sama barke la, barke sénégalais yëpp. Macky Sall daa war a delloo njukkal sénégalais yi. Macky Sall warta mën a yàpp sénégalais yi ba naan day wax waxi troisième mandat. Pourquoi? Parce que troisième mandat bi que le président Ablaye Wade waxee, sénégalais yu bare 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 dee nañ, sénégalais yu bare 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 dee nañ. Moom ci boppam toog na devant tous les sénégalais mu wax ci waxi troisième mandat. Moom ci boppam bokkoon na ñi doon xeex ci suuf bi doomu sénégalais yi di dee pour waxi troisième mandat. Tey bu naree bàyyi ba tey ne day wax ay waxi troisième mandat, non, loolu du ko wax. Man gëm naa ne Macky Sall du ko wax. Macky Sall, il est beaucoup plus intelligent que ça, parce que réew mi fu mu toll nii, réew mi nu mu demee nii, moom mi nga xam ne moo waxoon ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ñun ñi nga xam ne nekkuñu ay experts ou bien ay apprentis juristes sax, xam nañ ne loolu mooy mënatul nekk. Donc xamal na ne réew mi moom Waxi troisième mandat doot ñu ko ci wax. Te bu ko bés bu ko waxee, dina xam ne dina gis lu mës a gis. Loolu moom man waxuma ñeneen ñi, mais man maa la ko wax sama waa parti.
Jërëjëf Gaoussou Koma. Pour laaj bu mujj bi rek, yow léegi yaa ngi xëccoo Yëmbal Nord. Yëmbal Nord ak département Kër Massar. Mais yow tey, est-ce que am nga programme boo xamante ni tey am nga ko ci Yëmbal Nord, loo xamante ni tey ci compétence su maire la, waaye loo xam ne tey lu réalisable la, yoo xam ne loo fay def, ban lan nga proposé waa Yëmbal Nord ak Kër Massar?
Waaw, man dama wax ne pour nga développer commune, il faut nga nekk koo xam ne Yàlla dimbal na la, suur nga tuuti, amoo ay milliards waaye suur nga. Te bés bu la Yàlla joxee commune bi, yow li nga xam ne mooy budget commune bi, alalu commune bi, yow soxlawoo ci dara. Man tey leer na ma ne Yàlla dimbal na ma, sutural na ma ba li Yëmbal moom, man soxlawu ma ko. Loolu mooy benn. Ñaareel bi.
Doo jaay tamit suufu Yëmbal?
Soxlawu ma ko, parce que ay suuf moom man maa koy maye, waaye du soxlawu ma suufu Yëmbal. Ñaareel bi mooy boo bëggee doxal commune, dafa am lu am solo, mooy coopération internationale. Man tey mën naa ne bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi ndamoo réew mi, da leen di ndamoo à tous les niveaux. Tey projet yi nga xam ne Sénégal am na ko, muy TER, muy leneen ak leneen lu bari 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 bari, ñun dox nañ ci, war nañ ci lu ñu ci war a wax. Est-ce que xam nga ne tey TER bi ngay gis nii, dañoo ñàkk respecté la jeunesse sénégalaise? Mais tey man sama société mooy la seule ou bien l'une des rares sociétés sénégalaises boo xam ne am na compétence pour doxal ko à tous les niveaux, te def ci loo xam ne dinañ gañaloo sénégalais yi ay milliards milliards milliards. Ci rajo laay wax, ndax dama dem bitim réew, daal di dajale africains yi, pas sénégalais yi, africains yi ëpp xam-xam ci wàllum ferroviaire, mu indi leen kër, taxawal ak ñoom benn société bu mag di liggéey ak ay Bénin, ay Mali, ay Conakry, di liggéey ak dëkk yu bari. Mais Sénégal tey bi mu ñëwee waxtaan ci ak ñoom, ñi jël kilifa yi nga xam ne ñoo manque TER bi, waa SENTER, ñu boole max ministre beex, boole max seen direction technique, kilifa yëpp. Gis nga bi ñu toogee ñun ba def suñu exposé, wax leen li ñu mën ak ni ñu nar a gañaloo sénégalais yi, ñoom dañoo yéemu ci Yàlla. Ñu defal ñu këyit yëpp yi nga xam ne war na mën a tax ñun ñu yor yëf yi. Waaye bi ñu demee ba ci biir, dañoo gis ne comme que man je suis dans l'opposition, jox ma alal bu doy nii, arrangé wu leen, ñi jël yëf yi jaxase ko. Xam nga yëf yi kan lañ ko jox? Benn tubaab bu ñuy wax Denis Delejeux. Jël ay milliards milliards nga jox ko tubaab, te mu leer na la sa doomu waa réew mën na ko liggéey, gañe loolu lu féete kaw loolu. Leneen li nga xam ne moom laay préciser mooy luy doxal commune, ñun def nañ ko suñu programme. Mais dama lay wax ne la man dama koo commencé te nekkaguma maire. Est-ce que xam nga ne Daouda Ndiaye, maire Yëmbal Nord, man maa ko njëkk indil ay partenaires, maa dem Espagne indi fa ay partenaires yoo xam ne bi ñu ñëwee dama ne ko: monsieur le maire, lenn kese laa soxla, mooy dama yor association boo xam ne sur le plan international man maa ko jiite, association bu taxaw la, bu am doole la. Ñi pare nañ tey ay lampadaires solaires, ndax Yëmbal dafa bëri insécurité. Démb rek nga dégg ne am na benn charretier boo xam ne dañ ko rendi ay Yëmbal, rendi lañ ko def. Chaque jour ñi rey fa nit. Démb maa ngi woon tribunal pour jàppale ay xale ci affaire yooyu. Bés bu set nga dégg ne Yëmbal rey nañ ay nit. Pourquoi? Insécurité totale la am. Man bokk naa si ñi ñëw toog indil ko, dem ànd ak tubaab yi, ñi fay seen billet avion, ñëw toog bureau, ma toog, tubaab yi toog, maa ngi photo yi ak lépp. Bi ñu toogee, lu ñu wax, Daouda Ndiaye dafa ne moom ñooñu dañ ne ko pare nañ pour indi fa ay lampadaires solaires yoo xam ne benn lampadaire mu ngi jar 2000 euros. Nga xam ne loolu dina mën a dimbali Yëmbal lu bare bari ci leeraay. Mais beneen projet bi gënoon am importance mooy sax ñooñu pare woon nañ pour defar centre commercial bi gën a moderne Dakar à Yëmbal. Nga xam ne ku soxla ti jën dootoo génn Yëmbal, ku soxla ti ay légumes, ay fruits dootoo génn ci Yëmbal. Waaye leneen li mooy wàllum sport bi, pare woon naa pour defar fa terrain football boo xam ne même équipe nationale bu Sénégal bu soxla tey ay entraînement ay yooyu, Yëmbal la ko doon defee. Yooyu yëpp, mais ñi ma ci gën a xeex, maire bi sax xeexuma ci yenn xeex yu metti yi, mais ñi ma ci gën a xeex, ñi nga xam ne tey dañoo ne dañoo soxla maire bi. Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne dañoo soxla maire bi, zone boobu dañu fee am ay suuf, xeex ma man mi ci projet boobu. Am na si ñoo xam ne toog nañ daanaka ay 6 weer, xaw ma 5 weer, tudd ñu ma ci.
D'accord.
Tey ñi nekk ay maire, tey ñi nekk ay maire. Donc juste pour vous dire que ne bu dee liy développé Yëmbal, waxuñu nag ne dinañ mën a def lépp, ndax nit moom mënul def lépp, waaye lu ñu leer ba leer ba leer, mën nañ soppi xar-xaru Yëmbal lu bare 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 bare.
Jërëjëf Gaoussou Koma, ñu la sant di la gërëm.
Waaw, maa ngi lay sant sëñ Abdou Khadre, di la gërëm, di remercier waa Rewmi FM, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Li ñu fi waxtaanee yépp, lépp loo xam ne positif na, dañ ciy sant Yàlla. Lépp loo xam ne nag Nekk na loo xam ne lu jagas la. Nañuy xam ne sunu matadi la rek. Di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier encore une fois. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Pencum Réew Mi, ngeen di si ànd ak Abdou Khadre Seck samedi bu jot 15h 16h. Tey ñu invité woon Gaoussou Koma, mu nekk candidat ci Yeumbeul Nord ci coalition Wallu Sénégal. Mamadou Diaw Diallo moo nekkoon ci wàllu machine bi. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.